Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, ñu doxantu ba Touba seet si kilifa gu mag, kilifa gu tedd, waaye borom daara di doomi daara, muy Serigne Djily Ndiaye, ñu gën koo xam ci borom xayma gi. Nekk na kilifa goo xamante ni réew mi mën naa ni dootuñ ko présenté. Ñi nga xamante ni jëflante nañu ñoom ci wàllum asraar, wàllum ñaan Yàlla, xam nañ ko, waaye ñun ñi nit xam nañu ko, ndax ki ñu booleek moom xam nañu ko. Dañuy bañ a guddal ndax kilifa gi dafay yàqamti, ndax faw mu wax ci actualité ci diggante Ousmane Sonko, Adji Sarr, seen procès le 16 bi. Faw rek sëñ bi génn wax ci. Ñun ñoo soxla loolu, waaye soxla nañu itam mu wax ci diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, ndax ndaje bi nga xamante ni F24 la tudd, mbooloo ma bari na lool. Mu mel ni waa Yewwi Askan Wi ni ñu yaakaaree woon ni seen doole noonu la faible léegi. Mel na ni waa Yewwi seen doole dafa gën a booloo. Barthélémy Dias ak Khalifa Sall dafa mel ni am na sax nu ñu leen di indexé jamono ji. Sëriñ bi dina ci génn, dina ci indi ay révélation. Waaye nag sëriñ Djily Ndiaye, tey la waxtaan bi nar a neex, ngeen topp ko. Ku na ku aajoom narta faju nag, gëm naa ni doo seetaan émission bi. Waaye balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Djily mu nuyu mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa ashaabihi xurril mayamin. Ñoo ngi leen di delloo nuyoo yéen waa Allô Sénégal, Sëñ Lamine. Di leen siyaare bu baax te di leen jéggulu coono yu metti yi ngeen jógee fa ngeen jógee ba agsi fii.
Ndeysaan. Ndeysaan, xam-xam rek.
Waaw, bismillah.
Jar. Jërëjëf sëriñ bi, xam-xam moo ko jar, xam-xam a jar lu ne. Moo tax rek ñu war suñu ndaama daw ba Touba, ci digg Touba, ngir jël si la. Ñu bëgg ko tàmbalee ci seet ak listixaar gi nga xamante ni yaa ngi ciy jëfandikoo buntu yu bari. Moom lañ bëgg a tàmbalee wax ci.
Waaw, seet moom, bismillah, ci liñ ciy wax xam naa du bari, ndax dañ cee trouvé, maanaam dañ cee def lu ñëpp teg seen bët. Moo tax daanaka waxtu wu ne ñi ñuy jëflanteel xam nañ ci bu baax a baax a baax ñun ci wàllu seet. Seet nag bari na ay façon yu ñu ciy def. Waaw, maanaam biñ ciy def am na boo xam ne seetu kurus la, seetu kurus goo xam ne maanaam dañuy woo ci lu gaaw a gaaw, ma 30 minutes. Maanaam boo ñu woowee sa tur nga ñu jox ak sa tur yaay. Mboolem loo xam ne mi ngi ci yow. Maanaam bu fekkee nit dalaa jege sax war a faatu, seet gi da koy génne.
Ku la jege.
Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa. Sa njoñ boo xam ne daf laa jege. Ci wàllu mbokk. Wala nu mu la mën a jegee rek. Bu fekkee dafa war a faatu sax, suñu seet gi da koy génne.
Laa
Te seet googu du loo xam ne dafa yàgg, maanaam dañuy woor jox ñu sa tur ak sa tur yaay lañ lay laaj. Du mat 10 minutes bu la neexee wala 30 minutes nga woote waat. Mbooleem lu nekk ci yow ci ay gàllankoor wala ay jafe-jafe wala loo war a dund, li nekk ci sa kanam. Lu mu mën a doon wala ay sarax yoo aajowoo. Gàllankoor rek, gàllankoor moom lépp a ngi ci.
Waaw waaw.
Waaw, waaye lépp lay génneel ci sens yi. Loolu ñun xam nañ ñu ci wàll, maanaam réew mépp ak bitim réew xam nañ ñu ci wàllu seet ci wàllu googu. Am na geneen gu ñuy seet it goo xam ne dañ koy fanaanoo. Ndax seet moom bi ñu ciy def dafa bari. Am na goo xam ne dañ koy fanaanoo. Googu nag moo gën a diire. Waaye googu moom maanaam boo ko seetloo ba noppi, buñ ko seetee ba noppi, buñ ko fanaanoo ba noppi. Maanaam du jër ci àdduna ngay seetluwaat yow. Ngay dem feneen di seetluwaat.
Lépp lay
Lu mu mën a doon ci sa avenir wala loo soxla rek, seet googu da koy génne ba mu leer nañ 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 nañ, nga xam ne du jar sax ngay seetluwaat des ci sa àdduna yow bu la neexee.
Waaw waaw.
Waaw. Moom mbirum seet moom ñi ngi ciy jëflanteel xam nañ ñu ci daal, xam nañ ci bu baax, maanaam def nañ ci loo xam ne jëratul sax ñu ciy wax. Xam nga boo xoolee man 2 at a ngi nii génnuma ci écran yi. Li ko waral mooy daanaka damaa demoon ba mbir yi ëpp ma doole, ndax léeg-léeg sax da ngay dégg ñuy wax naan sëñ Jili dafa jafe jot. Sëñ Jili Njaay borom xam ne da nga koy woo ba sonn doo ko mën a jot. Fekk tamit dafa am loo xam ne mënta nekk. Xam nga boo sarse ay liggéey yu bari. War a liggéey, nit ñi soxla la fu ne. Di la woo, te man benn numéro laa yor. Benn numéro laa yor, te it sama téléphone man wóoluwuma ci kenn, man maa koy wul sama bopp.
Waaw waaw.
Man maa koy wul sama bopp, ndax dafa am loo xam ne xam nga nit ki la yaakaar wax ak yow. Fi ne ci 2 at yi génnuma ci média ndax loolu, ndax aw ma jot.
Laa ilaaha.
Wallahi lancim, billahi lazi laa ilaha illa huwa, 2 at yi yëpp génnuma ci média ndax loolu, aw ma jot. Ndax li tax mooy liggéey yi nga xam ne moom lañ ma gàll, damaa doy sëkk, ndax yaakaar dafa fort.
Dafa fort.
Waaw, te damay wax ne man sama téléphone wóoluma ci kenn, man maa koy wul sama bopp. Képp ku ma woo man ngay jot.
Mais
Su fekkee ne jotoo ma, da nga may envoyé message. Su ma noppee danaa la woo. Fi ne képp fi ne ba ma dalee ñaan ak léegi, képp koo xam ne mas nga maa yónnee xaalis, bind naa ko ci kaye. Ku mu mën a doon rek bind naa ko ci kaye. Xam naa la ma yónnee, xam lépp. Li tax mooy, li tax loolu ma koy def mooy Àdduna dafa am fu mu toll te jamono neexut.
Waaw.
Nit ñu bari di la woo, di la kalaameek ay sëriñ soo xam dañ leen di woo, jox leen seen xaalis. Bu ñu leen woowaatee duñu leen mën a jot ak nangam ak nangam. Xam nga loolu nag bu ñu la koy kalaame, yow waroo cee bokk.
Waaw.
Moo tax may moytu lu mel noonu. Moo tax benn numéro laa maa koy wuyul sama bopp. Képp ku ma woo man ngay jot. Soo ma woowee jotoo ma, soo ma envoyé message balaa mat 10 minutes ma tontu la. Soo ma envoyé message tontu ma rek, damaa jàpp.
Mais am na loo xamante ni faaw rek ñu waxtaanee ko ak Serigne Djily Ndiaye. Muy wàllum kaaraange. Ndax kaaraange gi nga xamante ni yaa ngi koy liggéey, fasantikoo na lool te bëri na ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla am nañ kóolute ci yow ci wàllum kaaraange.
Waa, xam nga kaaraange moom, maanaam ji ñun dañu cee xam sax, surtout ñun ñi sant Njaay.
Waaw.
Dafa am luñ guñ ciy liggéey loo xam ne nii maanaam kenn amul droit liggéey ko. Faaw nga bokk ci askan wi ñu bokk. Doog ko mën a liggéey.
Laa ilaaha, gàllaajug ndono la.
Gàllaajug ndono la. Maanaam kenn sañ koo liggéey. Amul benn sëriñ laa wax booy dem. Xanaa ku sant Njaay te bokk ci askan wi.
Waaw.
Keneen koo xam amul keneen ku koy liggéey, keneen ñemu ko liggéey sax ndax kenn xamu ko ba koy liggéey. Kaaraange googu nag blindé lañ ko tuddee, blindé.
Blindé.
Blindé lañ ko tuddee.
Ndaw dëgër.
Waaw, blindé lañ ko tuddee.
Kay.
Waaw, maanaam boo ko xasee def.
Jeex na.
Lu jugewul ci Yàlla mënul ci yow dara. Jeex na. Billaahi allazi laa ilaaha illaa hu. Ah.
Moo raw blindé.
Moo raw blindé, maanaam lu jugewul ci Yàlla mënul ci yow dara. Lu jugewul ci Yàlla laa wax.
Waaw.
Mënul ci yow dara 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 dara. Képp ku lay jéem a def dara. Maanaam dafa àgg ci sax, maanaam li tax léeg-léeg bu ma koy liggéeyal nit ma koy laaj yu baree bari. Mooy dafa doy waar doy waar goo xam ne mën nga ci àll ak sax sa ñooñ yi la jege. Mooy sa yaay wala sa rakk wala yu mel noonu. Ndax fi ne maanaam boo ko defee, bu ñu la ko defalee.
Waaw.
Mer loola sax wóorul. Maanaam wax la lu la naqari.
Ndeysaan.
Barke alxuraani karim, billaahi lazi laa ilaaha illa, wax lu la naqari sax wóorul. Ndax ku la wax lu la naqari mën na caa amee loo xam ne maam maara day taay. Moo tax sax da ngay moytu bu baax a baax ni ngay jëflante boo ko xasee am. Ndax wóorul daal, mën nga cee alak nit koo xam ne da nga koy alak ba noppi wëlbati ko di ko rëccuwaat.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, Yàlla xam na ko. Te buñ la ko xasee defal benn yoon, bu la neexee bul wutaat beneen kaaraange. Bu la neexee ci sa àdduna laa wax, bul wutaat, bul ñaanluwaat ci wàllum kaaraange yooyu. Maanaam képp ku la liggéey ci kawam lay këpp.
Mënees na cee bàyyi xel.
Képp ku la jéem a fexeel. Wala mu lay jéem a noonoo. Kooku moom na xam ne ay mbokkam ñàkk nañ ko. Keneen la ñuy wax waaye du kooku. Billaahi lazi, képp ku la jéem a fexeel ak lu ku mën a doon nag.
Waaw.
Ak ku mën a doon nag laa wax. Dana weeru bëccëgu ndara kam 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 ba ñëpp teg ci seen bët.
Sëñ Jili.
Waaw.
Sëñ Jili, ku wax lii, wax leneen, waaye ku wax kaaraange, wax ubbeeku tamit, ndax boo xasee ba fegu ba mucc ci lu ne, faaw ngay mos nag, sëñ bi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Xam nga ubbeeku moom.
Waaw.
Bu fekkee ne am nga kaaraange rek.
Waaw.
Day daal di yomb. Ndax dama koy misaale, mi ngi mel ne ndab loo xam ne maanaam bu yow mi buñ jëloon ndab mu taq, ñu def ci ñam jox la ko, xam nga doo ko jëfandikoo, Lamine.
Déedéet.
Doo ko lekk, ndax li tax mooy dafa taq.
Waaw.
Mooy nit balaa mën a ubbeeku dëgg dëgg dëgg, faaw ay gàllankooram yi nekk ci moom day dañ.
Dëgg la.
Ba set wicc.
Set.
Waaw.
Raxas ko ba mu set.
Da ngay raxas ndab li ba mu set, bu ko defee nga doog cee mën a def ñam. Nit tamit, doomu aadama tamit noonu la mel.
Noonu la.
Balaa ubbiku fa bari na ñoo xam ne dañ lay woo: sëñ bi, damaa tëju, maa ngi liggéey, mënumaa am dara. Wala Europe yàgg naa fa. Waaw, yu mel noonu. Fekk la ko waral mooy fi ne mën naa am dañoo am gàllankoor bu ndaw a ndaw a ndaw boo xam ne bu dañoon ci ñoom rek jeex na.
Jeex na.
Dañuy ubbee ko ba ilaa yawmi diini, ndax nit yenuwul, maanaam Yàlla nit yi ñàkkul wërsëg. Saa buy def li mu war a def rek te amul li mu war a am, am na lu tax.
Dëgg la.
Am na lu tax. Léegi nag bu ko defee kaaraange googu nag boo ko amee ba noppi, am na cangatu ubbiku nag guñ lay defal. Cangatu ubbiku goo xam ne moom cangatu gi ci juróom-ñaari fan lañ lay àppal. Maanaam boo ko sangoo.
Waaw.
Xàmb lay doon, bu la neex mën nga ko def 14 fan, mais juróom-ñaari fan yu njëkk yi.
Waaw.
Moom yow yaa koy gisal sa bopp. Billaahi allazi laa ilaaha illaa huwa, boo ubbiku wut foo mën a ne ci àdduna.
Waaw.
Boo ubbiku wut laa ba xamal ko sa bopp, na nga woote waat ma delloo la sa xaalis la nga ma joxoon.
Garantie.
Waaw, loolu nag yàgg naa koo defal ay nit.
Waaw.
Nañ ma wax la, Lamine, yàgg naa ko defal ay nit ci àdduna bépp laa wax.
Waaw.
Muy Suisse, muy Allemagne, muy Italie, muy fépp ci àdduna. Li may wax nii laay wax.
Waaw.
Boo leen demee ci sama vidéo yu njëkk ya, parce que gëj naa génn, parce que aw ma jot.
Waaw.
2 at yi yëpp génnu ma. Mais boo ngeen demee ci sama vidéo yu njëkk ya, loolu dama ko wax, dama ne képp kaaraange ubbiku googu, képp koo xam ne mas naa ko ko defal, ak ko mën a doon, te ubbi ko gisoo ci sa bopp, nanga ma yóbbu ci yoon.
Mais sëñ Jili, man dafa am lu ma jaaxal.
Waaw.
Dama wër fu ne ci réew mi. Réew mi fu ma demul sama tànk seet sëriñ, waxtaan ak moom bëriwul. Te mosumaa gis li ma gis ci yow. Mooy koo xamante ni hémorroïde ak li ni mel, ab fas la koy fajee.
Waa, xam nga Lamine, tudd nga lu doy waar nag, lu doy waar waar mooy fasuk hémorroïde bi.
Mu ngoog.
Maanaam gis nga sëñ bi, fas gi, xam nga man hémorroïde bu njëkk daanaa am ay garab yu ma ci daan joxe.
Waaw.
Mais àdduna dafa am fu mu toll. Jamono am fu mu toll. Ñu war a bàyyi xel lépp. Bu njëkk xam nga sunguf dafa xaw a doy waar ndax du ñëpp ñoo ko mën a jëfandikoo.
Dëgg la.
Sa sunguf mën naa baax sax nga jox ko nit mu lor ko.
Dëgg la.
Bi ma demee ba xam loolu nag, ci laa dem nag gëstu lu gën a yomb, ndax comme nit ñi dañ lay soxla yi, te wax dëgg Yàlla doomu aadama yi bu ñu lay soxla di ñëw ci yow.
Waaw.
Man da nga leen di tànnal yoon woo xam ne yoon wu yomb ci ñoom lay doon te seen aajo dana faju.
Waaw.
Loolu moom la ñëpp war a def.
Wax dëgg Yàlla.
Moo tax man bi ma xamee loolu nag ci laa dem ci àll bi gëstu ba xam lu wóor a wóor ci hémorroïde loo xam ne du dañ. Billaahi allazi laa ilaaha illaa huwa, du dañ.
Ndeysaan.
Fas gii lay doon, juróom-ñaari yoon lay doon.
Juróom-ñaari yoon.
Juróom-ñaari yoon lañ koy fas.
Waaw.
Su ma ko fasee juróom-ñaari yoon, dama koy jël jox la ko nga def ko ci kopp, nga jël kaas def ci ndox, jël fas gi def ci.
Xooj.
Xooj ci. Bu fekkee hémorroïde bi hémorroïde interne la, maanaam buy feeñ. Boo xam nga hémorroïde moom en général dana am taab wala mu am dara lu muy manifesté wu. Lu ci gën a Waaw, dafa am interne, am externe, buy feeñ ak bu dul feeñ.
bari feeñ ak bi dul feeñ.
Bu dee buy feeñ la.
Waaw.
Jëlal sa baaraam nga sëpp ci ndox mi rek, nga daat ciy raay. Nga daat ko ci fexe ba mu tooy.
Waaw.
Daal di jël fas gi nga daal di koy takk sa ndigg. Fas gi nag boo ko xasee takk sa ndigg dootoo ko dindi.
Waaw.
Ba ilaa yawmi diini dootoo ko dindi. Maanaam bu fekkee góor la, booy sëy ak sa soxna doo ko dindi. Looy man di def, booy dem ci toilette doo ko dindi.
Bañul dara daal.
Bañul dara. Moo tax mu yomb.
Waaw.
Moom amul benn coono.
Waaw.
Noonu rek la.
Waaw waaw.
Bu dee jigéen tamit noonu. Soo ko defee 15 fan laa la may, 15 fan. Day wér. Su fekkee hémorroïde interne la bu feeñoo, da ngay gis mu wér. Jëmmi taab bi ci boppam wala góom bi day wér. Ba noppi xam nga hémorroïde bu fekkee ne externe bi ne ci biir sax moo gën a garaaw. Parce que bi ne ci biir boo ko fajul, bi ne ci bitti du mën a wér. Hémorroïde bi ne ci biir.
Waaw.
Su wérul, bi ne ci bitti du mën a wér. Kon il faut que nga loolu nag, fas gi boo ko xasee takk ci biir gi lay rey, lay faj.
Ba pare.
Ba pare doog a ñëw ci biti. Nga xam ne bu dee taab la wala góom, da ngay gis mu wér complètement, day wér.
Waaw.
Te loolu 15 fan laa wax de, 15 fan. 15 fan laa la wax.
Allahu akbar.
Waaw, xam nga loolu yomb na nag Lamine, loolu yomb na.
Yomb na loolu sax.
Moo gën a yomb ne fii di la jox ay sunguf ak nga koy naan di xooj.
ngay Di yëngal di ci butéel yi naan rek.
waaw Ak léeg-léeg sunguf si def ci sa loolu, xam nga dara wóoru ci.
Waaw.
Des ci sa yaram week.
Wóoru wóoru.
Waaw, gàllankoor yu ne mën na koo indi.
Sunguf yi du rees.
Waaw, am yoo xam du rees mu ngoog. Bu dee bii moo gën a yomb.
Moo gën a yomb.
Te bii fa ma ko jëlee dafa sori fii bii. Dama ko gëstu, gëstu naa ko at moo xam ne lu mel nii àll fu ne dem naa fa ci Afrique di ko gëstu. Fu ne foo xalaat rek dem naa fa di ko gëstu. Yàlla xam na ko, billaahi Waaw, ba am ko.
ba am ko. Am na loo xamante ni am nga ko. Muy wàllum kaara, wàllum noob. Laa bëgg a wax, boole ay nit. Wala jubóole nit Wallaahi ak ma koo xam sax, moo tax damaa xam ne su ma ko njëkkee woon mën naa demee neneen, moo tax ma indil la ko ci feege.
ak nga fu garaaw. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Wàllum boole ay nit.
Boole moom damay wax ne maanaam ni ma yombee Lamine.
Waaw.
Maanaam jël ab nga jël ab kaas def ci ndox jox ma ko ma naan.
Waaw.
Moom looloo ma gën a yomb ci boole. Boole ma gën a yomb ci loolu laa bëgg a wax. Maanaam jël ab kaas naan ko. Boole ñaari nit. Moo ma gën a yomb ci loolu. Maanaam loolu li ma ciy def.
Waaw.
Dama lay garanti ci Yàlla, maanaam bu fekkee ne sax yow ki ngay jamaaleel bu dee góor la.
Waaw.
Day doomi président de la République wala muy jëmmi président de la République, maanaam ak ko mën a doon laa wax ci àdduna. Li ma lay jox, bu fekkee ne koo xam, maanaam bu fekkee jigéen joo xam da nga ko bëgg a takk.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Di ci jamaale kenn. Li tax ma wax la loolu mooy, li ma lay wax dama la koy garanti. Moo tax moo ko talati moom.
Du talati?
Ndaw soos.
Waaw.
Du ko talati. Bu ma la defalee li ma lay defal ba noppi, sa diggante ak moom, ku mën a doon laa wax nag.
Waaw.
Ku weex ak ku ñuul ak ku son laa ci yemale.
Laa ilaa.
Ak koo mën a bëgg nag ak ku mën a doon.
Tubaab ak naar ak puune ak ñëpp.
Naar ak ñëpp a ci yem. Lu ku mën a doon rek jeexal nay wax jëmmi nay doomu aadama rek. Li nga bëgg.
Mais dañ ne pël yi ñoo gën a naqaree jàpp de.
Sama fa li ma lay defal de bokku ci. Billaahi lazi, li ma lay defal bokku ci. Li may def su ma ko xasee def moom jeex, dama ko garanti man xam nga dama ko garanti, dama jël ay engagement, dama ko garanti.
Waaw waaw.
Maanaam dama ko garanti ci 7 jours. Ki ngay koo mën a doon laa la wax nag. Ki ngay bëgg ku mën a doon.
Jàpp force par force doole mba.
Par force.
Xam nga man Lamine, man fi ne man.
Waaw.
Damay wax ne xam nga dafa am ku fi daan benn mbër moo xam ne da daan wax ne gëwuma daan ak daanu.
Daan rek.
Daan rek laa gëm. Xam nga kooku sax mujj naa daanu.
Waaw.
Mais exemple laay joxe. Man fi ne gëwuma aajo ju ñàkk faju wala mu faju. Man li ma gëm mooy aajo ju faju.
Faju rek.
Ku ñëw ci man, li ma gëm mooy.
Ndax ku xam buntu bi nga.
Waaw.
Xam fa ñuy jaar la.
Xam nga 1 plus 1 égale 2 dong la. Xam-xam la rek.
Jeex na.
Waaw, xam problème mooy gars yi dañoo amul xam-xam. Ñu ci bare bari dañoo amul xam-xam ba noppi nanguwuñ ko wuti.
Micro bi.
Loolooy problème bi.
Waaw.
Waaw. Nit ñi nag, sëñ bi Cheikh Ibra Fall dafa am lu mu waxoon. Dane woon nit ki naxaate 3 fan la lañ ko may.
Waaw.
Mooy bis bi muy naxe, bis bi ko nit ñi xamee ak bis bi ñu ko bàyyee.
Waaye
dafa noppaliwut, dafa noppaliwut, naxaate gi dafa noppaliwut.
Bëgguma nag sénégalais yi bàyyi la, dama bëgg ñu jàpp la ndax yor nga ci wàllum ngóora, wàllum néew kàttan, loo xamante ni yoon la ñu béral ko ba Sénégal gi yëpp yëg ko.
Waaw, xam nga yii néew kàttan moom daanaka sax bu ma sañoon sax daanaka doo ma ci laaj, ndax li ma ci def dafa doy waar daal.
Nag sëñ bi, xam nga man damaa bëgg sénégalais yi jariñu ci.
Waaw, dëgg la, dëgg la, xam naa sa yéene bu baax a baax yow ak li nga ci jublu.
Waaw.
Waaye néew kàttan moom, laa ilaha illa, xam nga day ay façon yu bari.
Waaw.
Man nag amut bu ma ci dut faj, amut bu ma ci tëlee.
Mais nee nañ bu judduwaale bi doo kenn du ko faj.
Waa xam, waaw, boobu nag du ma ko faj, du ma ko laal moom.
Waaw.
Boobu du ma ko laal ndax bi nga xam ne nit ki da ko dafa judd indaale ko moom. Nga xam da ko judd boobu moom du ma ko laal.
Takk xale jafe na de.
Waaye
xale faj ko jafe na de.
Yooyu ngay wax comme bonjour ci man la mi, comme bonjour ci man.
Bu toogee ci benn jotaay nga faj takk xala bi.
Luy yo takk xala du dara. Takk xala, nit ki buñ ko defee da ngay tekk xala rek. Xala bi ñu ko takk moom ngay tekk, loolu nag lu yomb la. Xanaa ku amul xam-xam lay jaaxal wala ku xamul loolu, waaye loolu du dara.
Tekki ko gën a yomb.
Moo gën a yomb takk gi. Tekki gi ku mu mën a doon ci àdduna, buñ la takkee xala, boo ñëwee ma tekki ko. Bu la neexee sax laa la wax, bul ñëw.
Mais sëñ bi, Xam nga néew kàttan dafa bëri façon.
téléphone.
Am na ñoo xamante ni dinañ yëg mais duñ yëg lu bari, dañuy gaaw a yegg.
Dama ne laa la wax.
Waaw.
Néew kàttan ak gum ci mën a doon dama koy faj. Bu ci sur le champ laa wax. Traitement bi lépp lépp 15 jours lay doon. Xam nga dafa am ñoo xam ne nii danañ am kàttan.
Waaw.
Mais suñ tàmbalee di sëy, am na ñoo xam ne sax danañ jugal, maanaam buñ danañ jugal.
Waaw.
Mais buñ dugalee rek dañuy daanu. Suñ dugalee ci sens rek daanu. Am na ñoo xam ne seen ndox mi mooy woyof, day woyof toy comme kii, comme na ñeexu supp léeg-léeg am na nu muy woyofee noonu.
Waaw.
Seen mandiw bi noonu lay def, day woyof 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 ba nga xam ne Waaw, du bëri ferñeent, du am ferñeent.
Du bëri ferñeent.
Léegi nag kooku en général ñooñu mën nañoo jugal, mën a sëy, mais ñooñu duñ mën a am doom. Xam nga dafa bëri ay façon.
Waaw.
Am na ñoo xam ne danañ mën a jugal, mais buñ dugalee rek daanu. Am na ñoo xam buñ gisee jigéen ñi danañ jugal, mais noonu duñ mën a dugal sax, balaa ñoo dugal sax dañuy daan.
Maara de oh ko.
Yaa ngi dégg?
Baaxul sëñ bi.
Seen sidit yi mooy sidit gi ne ci biir.
Mooy bàyyi.
Mooy bàyyi. Dafa bëri ay façon, mais ñun dañoo fexe ba am ci loo xam ne liñ lay jox lépp lay faj. Buñ la ko xasee jox traitement bi nga defee ko ni ñu la ko waxee 15 jours yi. Billahi allazi laa ilaha illa huwa, bu la neexee say 40 minutes.
Cum.
40 minutes laa la wax, bu la neexee nga ne ko ci kaw ndaw si 40 minutes. Te xam nga loolu dafa Waaw.
Lu yomb la. Xam-xam la.
Xam-xam la rek, du dara.
Jafewul de.
Xam-xam la rek. Gaa ñi dañuy wax te gëstuwuñ daal, dañ dem gëstu ji te wuti xam-xam.
Mais
Affaire bi xam-xam la rek, néew yooyu yëpp laa la wax. Du dara.
Du dara.
Waaw, du dara. Dañ koy traitement bi ñu lay jox daal, bu ñu la ko joxee, waxee la ko ni ñu la ko waxee, 15 fan laa la may. Yooyu noonu ngay wax, bu la ci dal day wér. Bu wérul nga ñëw ma delloo la sa xaalis la mi, man loolu laay wax.
Oh, Serigne Djily Ndiaye boroom xam-xam la.
Waaw, bu wérul nga ñëw ma delloo la sa xaalis.
Serigne Djily Ndiaye day garanti. Te lu yéeme lay wax. Da lay wax ni li ma la fajee bu wérul, delloo sil ma def jox la sa xaalis ba wis la fi nga koy gisee ci moom. Ndax am yaqin que ni lim la ñaanal faw mu dal, ndax ku xam yoon wi la, ku xam bunt bi la, waaye ku ci yàgg la. Moo tax aajo bu jaam bi indi rek, xamal ni faj na ci sa morom bu mel noonu. Fa la ñuy jaaree dugg ci actualité, ndax dañoo jëm ci procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr le 16. Sénégalais yëpp jaaxle. Ne ma faw nga dem ci Serigne Djily mu jox la wax ci.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Loolu moom dañ cee xam lu wér a wér a wér loo xam ne Yàlla suñu borom ci boppam moo ñu ko xamal.
Waaw.
Mooy situation boobu jëmmi le 16 bi rek.
Waaw.
Li may wax ci Ousmane Sonko daal lenn la moom. Ci Ousmane laa koy wax.
Ousmane Sonko.
Na ma Sénégal yi yëpp seetaan, yow mi may seetaan nag, na ma ñëpp diglu, ci moom laa koy wax.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko mooy li Yàlla dogal ci moom. Dogal na ko ba noppi. Xam nga dafa am lu ñuy wax, Lamine, dafa am lu ñuy wax malakoot. Dafa am lu ñuy wax mulku, am lu ñuy wax malakoot.
Waaw.
Am lu ñuy wax lawhul mahfuus.
Laa ilaaha.
Lawhul mahfuus alli wala joo xam ne Yàlla dana fa bind dara ba noppi sax faraat ko.
Effacé ko.
Effacé ko, waaw. Même mulku am na ñoo xam ne nii xam nañ la fa nekk. Waaye malakoot mooy loo xam ne lu fa Yàlla xas def, jeex na. Foofa la Yàlla bind ne Ousmane Sonko dana nekk président de la République.
Allah.
Foofa la ko Yàlla bind. Lamine.
Ousmane Diallo, Ousmane Sonko président de la République Sénégal.
Lamine, bindal li ma la wax.
Waaw.
Bind ko, bind ko. Tey la lan?
Tey la dimanche, tey la samedi.
Tey la samedi. Tey la vendredi le 12 mai.
Non, ñu ngi ci samedi.
Waaw, ñu ngi ci samedi actuellement.
Le 12 mai.
Le 12 mai, bindal li ma la wax.
Samedi le 12 mai 2023.
Situation bi xew ak nit ñuy tiit ak nangam ak nangam ak yëpp laa la wax de. Xam nga ñi ngi nii na di wax wax yi dañ koy condamné ak duñ ko def ak danañ ko def.
duñ ko Nga ni
Man jéggi naa loolu laa la wax. Dama ne Ousmane Sonko fii ci Sénégal, kenn mënu koo tee doon président de la République du Sénégal. Leer na. Le 12 mai bii laa ko wax, le 13 laa ko wax, xaw ma le 12.
2023.
2023.
2024, Ousmane Force.
Waaw, nañ dem ba 2024. Force.
Doole.
Fara force, doole mbaam dana ko doon. Ca malakoot lañ ko bind, malakoot. Malakoot luñ fa lu fa Yàlla xas bind, dara mënu koo far.
Laa
Lu fa Yàlla xas bind, kenn mënu ko effacer.
Kon procès yeeg Yii yëpp ay caaxaan la.
Non. Léegi nag moom na jóg ci boppam. Ousmane ci boppam. Na jóg ci boppam ak njabootam. Ndax li ma gis le 16 bi, deret ju bari mën naa tuuru.
Deret ju bari mën naa tuuru ci le 16 diggante Ousmane Sonko, Adji Sarr, seen procès.
Ak Adji Sarr, seen projet bi. Projet Adji Sarr Ousmane Sonko. Le 16 bi. Deret ju bare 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 bari mën na cee tuuru. Kilifa yu bari mën nañ cee faatu.
Kilifa.
Billaahi lazi, billaahi lazi, kilifa yu bari mën nañ cee faatu.
Ci politique bi.
Ci lépp.
Politique.
Surtout.
Kilifa wu waaw.
Surtout waa Pastef. Nañ maanaam ñi wër Ousmane. Ñooñu nañu bàyyi xel seen bopp bu baax a baax, Lamine.
Laa ilaha illallah.
Nañu bàyyi seen bopp parce que Ousmane, bu dee Ousmane moom, Yàlla aar na ko ba noppi.
Mucc na.
Loolu mooy li am. Képp koo xam ne xam nga. Xam li ngay wax. Xam nga loolu. Man nag ñi xam laay waxal.
Waaw waaw.
Ousmane, Yàlla aar na ko, jeex ay mbiram jeex na. Waaye nag ñeneen ñi ko wër, xam nga dafa koo gis dafay am njaboot. Ñi ko wër, nañ moytu seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Surtout le 16 bii di ñëw nii.
Deret ju bari
Waaw, deret ju baree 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 bari mën na cee tuur.
Ci réew mi yëpp.
Billaahi lesi. Xam nga réew mi, wax dëgg Yàlla, ñun bu ñu sañoon jàmm am. Ndax réew mi bu tàkkee, yow Lamine doo ci mucc.
Déedéet.
Sa njaboot du ci mucc. Man mii du ma ci mucc, sama njaboot du ci mucc.
Déedéet.
Macky Sall mii borom réew mi du ci mucc.
Njabootam.
Kenn du ci mucc. Kon li bu ñu sañoon réew mi am jàmm.
Waaw waaw.
Waaye nag nañu moytu te xoolaat bu baax a baax li ñuy def.
Ki war a moytu mooy ki nga xamante ni moom moo nara jéem a féewale waaye Yewwi Askan Wi. Gis nañ ñi nga xamante ni Barthélémy Dias do génnee na ko semaine passée. Coow li bari na. Barthélémy Dias war na Ousmane Sonko, Ousmane Sonko war na ba ci sax Khalifa Sall keroog bi mu jugee bëgg a def discours ci mbooloo ma daje ci F14 ba F24 bi, dañ koo commencé yuuxoo.
Waaw, xam nga loolu maanaam loolu lépp mystique la.
Mystique.
Loolu lépp mystique la. Jëmmi Yewwi Askan Wi ni mu mel ne luy Luy yëngatu nii.
Luy yëngatu.
Lépp loolu ay mystique la yoo xam dañ ko def.
Pour xaajale leen.
Pour xaajale leen. Pour wàññi seen doole.
Ay waay, fu réew mi jëm waay.
Billaahi la si. Gis nga àdduna fi ne lépp mystique la. Gars yi ñi ngi def lu ñu mën a man, lu ñu man ñi ngi koy def. Fi mu toll nii Barthélémy Dias yi muy def nii yëpp, gis gi nga koy gis muy attaqué Sonko fan yi ak di wax ak yooyu yëpp, xam nga ne loolu dañ ko xabtal.
Barthélémy ci jëmmi boppam lañ xabtal.
Barke alxuraani karim dañ ko xabtal. Billaahi la si, dañ ko xabtal. Dañ ko xabtal. Li muy def nii lépp teyu.
Laa ilaha illa.
Parce que ñi ngi bëgg li ñu bëgg rek mooy déstabiliser Yewwi Askan Wi, xaajale ko, loolu lañ bëgg.
Yewwi.
Li muy def lépp teyu ci dara, dañ koo xaftal laa la wax, dañ koo xaftal.
Cettt, ay waay, fu réew mi jëm.
Waaw, dañ koo xaftal.
Sëñ bi, lan ngay tàggatoo? Oh.
Dellu di leen nuyu. Di nuyu waa réew mi yépp te di leen sant. Te di masawu seen coono yi ngeen jugee. Wax dëgg Yàlla, boobu ba tey yéen a ngi may topp. Bëggoon ma, waaye xam nga jot a amut.
Wallaahi.
Waaw. Ñu ngi leen di masawu bu baax a baax nag ci coono yooyu. Di nga baal ma tuuti rek ma nuyu sama mbokki taalibe, sama taalibe yi nekk bitim réew. Waa Italie. Ci njiital sëñ Modou Fall. Waaw, wax dëgg Yàlla dañuy sonn ci man waxtu bu ne.
Ndeysaan.
Su ma amee bis ñu taxaw ci. Màggal Tuubaa gi dañu ñëw sama kër la ñuy dal ñoom ñëpp, ndeysaan.
Kon faaw ma nuyu leen.
Waaw.
Waaw, te it ñu seq ay jëflante yu rafet.
Nuyu leen ne leen waa Allô Sénégal nuyu nañ leen.
Waaw, incha Allah, bu soobee Yàlla. Waaw, sëñ Modou Fall ci njiital sëñ Modou Fall ci Italie, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom, mu jottali ñu ko mboolem ñu nekk Italie ñëpp. Di leen wax ne waa Allô Sénégal ñoom la ñu ngi leen di nuyu. Xëy na danañ ñëw foofu incha Allah.
Incha Allah.
Wala bu may ñëw foofu sax ñu ànd ak man bu soob Yàlla. Di nuyu waa Suisse. Waa Suisse ci njiital Sabouri Seck. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom, di leen sant bu baax ci seen taxawaayu rafet yi. Wax dëgg Yàlla, ñooñu Yàlla ma boole ñoom ñu Te fi ni ñu ci ëpp dañ maa waaw Dañoo Seen jëmm ak seen njaboot ak yëpp jébbal ma ko.
Ndeysaan. baax, da ngaa baax moo tax, ndeysaan. Ñëpp la bëgg.
Te lépp la ko waral mooy jëflante gu ma jëflante ñoom, jëflante bu rafet, la ma leen wax, la ma leen defal, ñu teg ci seen bët. Loolu képp ko waral.
Allahu akbar.
Waaw, loolu moo ko waral. Moo tax nag Li am solo rek mooy xam-xam daal.
Baax rek am solo.
Ak kenn ku ne la ngay wax, nga ñeme ko te xam ko. Loolu moo am solo. Kenn ku ne la ngay wax, mu doon loo xam ne dalaa wér ne loo man la. Man nag ci loolu laa nekk. Bañ ma xamee ba tey ci loolu laa nekk. Boo xoolee man su ma defee émission, kañ laa gëj a def émission? Gëj naa génn ci média bi. Wax dëgg Yàlla, 2 at.
Yàgg na.
Waaw, te ba ngeen ko bëggee yéen a ngi ma ciy topp. Gis nga yéen keroog yaa ngi may woo. Mais loolu lépp ñàkk jot gi moo tax.
Yàlla xam.
Ndax dafa metti li nit ñi buñ la sante ay liggéey, da nga caa war a taxaw. Wax dëgg Yàlla. Waaw, te loolu moo ëpp solo lépp. Te ñun loolu tamit moo ñu ëppal solo lépp daal.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, ndax liggéey bi dañ ciy jaamuwaale Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw.
Mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal. Mën naa ni jëmm ji ngeen jàkkaar loolu mooy xam-xam bu toog. Xam-xam moo wàcc ci kawam, xam-xam la solo ba fees dell. Moo tax dañuy bëgg di ko génne à chaque fois, waaye jot gi ni mu ko waxee rek moom la amul. Bëggoon nañ ko lu yàgg, bëggoon nañ ko lu bari. Heure bu ñu déplacé wu ñëw Touba bëgg mu génn, waaye boobu ba léegi. Xëy na tey nag am na fu ñu ko jaar. Moo tax tey mënuñu koo bañal.
Waaw, dëgg la.
Moo tax ñu am fu ñu ko jaar rek mu ne force faaw mu génn. Moo tax ni mu génnee waaju ko sax bett ci mbetteel la génnee.
Dëgg la.
Mi ngi noonu, mbokk internet Allô Sénégal. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.